Comme ay communiqué yu ñuy weddeeg yu ne ngi fi am.
Mais loolu moo normal, police day communiquer.
Man non, désormais nii police bi ma kar laaj carte naa ne ko andi sa attestation.
Ah, loolu am nga ci droit.
Du tenue bi sax laay laaj de, yow ku la jox këyit ba tax nga nekk ci mbedd yi di raafal.
Am nga ci droit.
Ana sa plaque? Est-ce que yow sax policier nga? Ndax est-ce que yow dañ laa yónni? Boo nee ma tax man la la xewoon mairie de Dakar a tax damay fagaru.
Boo ko defee am nga ci droit.
Naa ko appliquer ba mat sëkk, naa wax borom oto yi sax nañ koy appliquer. Léegi nañuy laaj policiers yi attestation bi ñu leen jox pour ñu wàcc ci mbedd yi patrouille. Même raafal yi ci mbedd yi, nañ leen di wax maanaam ci lan nga sukkandiku ba génn di raafal. Du commissaire bi laa àndal rek damaa war a raafal, déedéet. Loolu kenn du ko fi kenn nangooti, parce que genre yii tax maanaam ay communiqué, c'est que c'est-à-dire kii di weddi kii, kii di weddi kii. C'est la première fois bi mooy ñaari yoon ñii di weddi gendarmerie, ñii di weddi police, te loolu baaxul ci administration. Nañu xoolaat mbir mi. Wax di weddi moom waa Pastef dong la jigul kilifa, te administration ay kilifaa fa ne.
D'accord.
Bu ñu commencé wax di weddi rek mën na indi défaillance boo xam ne doo comprendre.
D'accord. Alors ñu avancer toujours, ñu topp actualité. Gis nañu sa xarit, sa doom ndey génn def sa première sortie fële ca Midi Plus ci TFM di Ameth Ndoye. D'abord bu dee suivre nga ko, naka nga jàngatee sortie bu mu def? Est-ce que c'était le moment pour mu génn?
Non, sortie bu am man nag du ma déterminer moment kenn.
Non, ndax boo ko doon xelal quoi, xam nga sàmbale yaa ngi fi toog di joxe conseil.
Man nag dama dul xelalaate sax, man sama papa damaa amatum xel, Man awma xel, muusuma, moo tax du ma man kay xelalaate yooyu.
Yaa ngi fi joxe conseil di sàng ba léegi.
Ci Avenir.
Waaw, d'accord. Réagir par rapport
Su may joxe conseil envers réew mi yëpp laay joxoon jox wax ci réew mi, mais pour nit ak nit moom.
Tey bu la woon laaj la ne dama war a génn moment bi, di nga ko ne génnal wala?
Génnal wax loo xam.
Li mu wax noo ko gisee émission bi?
Ah waaw, li mu wax loolu la gëm, loolu la gis, loolu la remarqué. Gisuma ci dara wax dëgg yàlla. Su ma ko doon xelal, su ma doon wax daal, ma naan ko na éviter di wax ci dossier bi. Foofu daal laa ci yem.
Bu mu si waxati.
Waaw, na ko off ak ati ko ci laaj sax bu mu ko tontu.
Lu war a mu war a adopté loolu?
Non.
Selon yow.
Loolu daal laa xalaat daal. La moom moo gën a wóor daal.
Waa, lu tax nga xalaat
Xaw ma lu xew waaye looloo gën a wóor ci man. Foofu laa ci yem.
Da nga jàpp ne jàngewul dara ci lu xew?
Déedéet, non, jàngee na ci sax.
Ak ni mu waxee noonu.
Waaw, il communique bien, mais dossier bi laa wax ma ne bu mu ci waxati, bu doon man la du ma si wax.
Lan moo war a tax ba du si waxati?
Non, loolu du ma ko wax.
Non, maanaam lan tey par exemple boo ko doon analyser, lan moo war a tax du ci waxati?
Loolu du analyse. Surtout Déedéet, en tout cas du analyse daal.
Parce que jëlewu ci ndam. Parce que jëlewul ndam ci dossier bi.
Non, du analyse. Non, jëlewu ci ndam sax, parce que xam nga yoon bu ne la déclaré naa coupable. Bu ci waxati.
Donc looloo tax mu war a noppi.
Même boo coupableul sax bu ci wax. Même bu fekkee yow coupable, leer na la yow coupable par erreur la, mais bul wax. Parce que am na yoo ciy wax rek day mel ne da ngay contredire décision justice, c'est-à-dire que te loolu décision justice nag mbir moom mbiru constitutionnel lay am, day appliquer ci ñëpp. Ok.
Jeex na, loolu nga si doon wax.
Kese.
Mais sa diggante Ameth Ndoye temps yi dafa mel ni demeewul noonu de ngeer. Qu'est-ce qui se passe yéen ñaar? Lan moo xew seen diggante?
Amul dara, benn problème. Dara newu ci.
Xibaar yi ma jot de nee nañ neexatoo leen yéen ñaar.
Ah, amuñ dara, jotiwuñ dara de. Amuñu benn, wax dëgg xaw ma de, ah xaw yëguma woo ko. Xam man nag li may yëg da dul bari. Man sama bopp laa tax.
Nee nañ ma biñ ko jàppee seeti woo ko, demoo fa, donc loolu bokk na ci lu gën a ñagasal seen diggante.
Ah, xëy na ki la ko wax na la ko leer, man de loolu wóoruma.
Yaa ngi nii toog, leeralal ma, moo tax ma lay laaj.
Non, loolu la yëguma.
Du ma sukkandiku ci loolu.
Yëguma ko.
Yéen a ngi déggante?
Say xalaat yoo dajale indi rek.
Non, du tout, xibaar la.
Ma kon voilà. Ofal loolu laajal ci réew mi.
Bëggoo see wax de.
Laajal réew mi, réew mi ngay laaj réew mi.
D'accord. Alors Ñu avancé lu soxal aussi temps yi def na actualité, ay féministes yoo xam te ne nee nañu le 31 décembre dañu bëgg a génn manifester toute nue, simeeku ba set.
Xew ci réew mi. Buntu Primature wala?
Bàyyil ma laaj ba pare.
Ok.
Dañuy génn manifester wu toute nue, def yaramu neen. Am na nag ñu commencé génn di leen artu, ay avocat wax nañ ci que ni loi bi da koy tere. Ay nit yi nga xam te ne dañuy sàmm suñu ay valeurs, ñu ci mel ni waa Jamra aussi wax nañ ci, nee nañ duñu ko seetaan. D'abord naka nga jàngatee décision boobu ñu gis bu ñu jël?
Féministes yi daa am benn dossier bu tribunal ne nañ ko àtte pour mu leer, ñu bañ koo àtte. Looloo leen naqari laa foog naa ni loolu metti na leen, moo tax ñu bëgg a wàcc, parce que dañoo bëgg ñu jox jigéen àqam ak yelleefam. Monsieur Ousmane Diagne nag loolu say responsabilité la. Bis boo xoolee ba jigéen ñi def fi yaramu neen, dinañ um réew mi, delloo ginnaaw réew mi, boobaa nag kasara dinañu dal. Dossier bi yóbbu ko nga àtte ko, parce que loolu rek laa foog ne moo leen war a génne de.
Ban dossier?
Sweet Beauté bi. Tribunal Tribunal la wax ñu àtte ji ko di.
Ngeer yow lu tax?
Ñoom loolu lañ, ah man damaa jàpp ne looloo leen naqare.
Seen moroomu jigéen de, seen moroomu jigéen.
Dañ ne.
Tribunal ne dañ leen àttewaat. Ay, léegi nag àtte boobu mooy mën a tax mu tuuti bu ñu ko àttee ba daan ñi tooñ, tax góor yëpp tiit, reculer, bàyyi jigéen ñi yàkkataan. Loolu rek mooy solution bi heure bi. Parce que nag man gisaguma nag, nañ waxante dëgg, gisaguma génn góor gu fi yàkkataan ñu yóbbu la, juge yi ne duñ la condamné, dañ lay tëj. Da nga koo gisagum? Nañ waxante dëgg rek. Fii kuñ fi porté plainte, boo demee tegoo lu leer, dañ lay yóbbu ci kaso bi. Kenn rek lañ fi porté plainte, mu nga ne yori otom di wëri wëndaalu, te yoon nee na nañ ko àtte.
Muy kan?
Jigéen ñi loolu leen naqari mooy Ousmane Sonko. Yoon moo ne nañ ko àtte Adji Sarr. Waxuma ko de, yoon ne nañ leen àtte waat. Décision bi anéanti na, àtte bi anéanti na, tëb na, defatul dara, musul def. Nee na nañ ko àtte, xool ba xam moo defam déet. Ah, loolu leerul. Jigéen ñi kay loolu naqaru xol la.
Waaw, mais loolu ndey mbili gi du ñëw toog fii xeexal ko boppam. Ñu xam ne bëgg nañu àtte ko.
De amul, non, non. Déedéet.
Mais boo ne puccet daw bi ngay dem yëguñ la.
Non, daw, Kaay.
Kenn gisu la, kenn xamul foo jaar, ba pare nga bëgg ñëw ne nañ ko àtte tamit.
Kaay. Taxawal, tukki ak daw bokkul, dafa tukki. Bu ñu ko convoqué mu ñëw. Dooro
Déet, moom mais moom mi mu soxal mu bëgg mu leer, moom moo war a ñëw.
Waa léegi Non, du moom moo bëgg mu leer.
soobu xeex bi. Manifestation bi sax da cee war a jël part.
Xam nga du moom moo bëgg mu leer, du moom moo bëgg, xam ko bëgg mu leer, ah, justice.
De mais moom xam nga moom moo déclenché mbiru procédure judiciaire.
Waaw, waa léegi daa am lu ko ci jox moom justice.
Moom moo ko déclenché, non?
Xam nga justice àtte woon na ko ba ne ko waa ji moo la tooñ.
Et tey bu ñu doon classé, moom mooy nekk victime ci mbir mi, ci lu ñu jàpp.
Waa li nga wax Li nga wax baal di diaboliser, baal di diaboliser.
Présumé. Léegi non, diaboliser wu ma.
Baal sa dof dof lu gi.
Moom mu soxal ma nga ne puccet daw.
Xaaral.
Kan moo ko xeexal fii nag?
Xaaral wax la. Léegi moom day ñëw dem procureur wañ loxo bi ne ko àtte ma force.
Déedéet, mais bu ñu gisee mu teew fii.
Déedéet, non.
Manifestation bi mu prendre ci part.
Du wax ji.
Commencé diligenté waat dossier bi, woo ay avocat am.
Kon loo bëgg a wax? Kon loo bëgg a wax de, justice mën nañ leen teg pression.
Waxuma pression de.
Ah, kon kay lu muy ñëwee?
Waxuma pression de.
Justice kay mooy toog jël taam xool ba gis ne war naa leen a àtte, mu àtte leen.
Wala kon boobaa nag yow nga war a noppi ba justice ñëw àtte leen.
Non. Déedéet, Ousmane Diagne daa fëgg dënnam.
Yow yaa ni li nga wax ni dafa mel ni pression nga bëgg a teg justice.
Waa xaaral. Ousmane Diagne moo Ousmane Diagne déclenché mbir mi de ak Bamba Cissé. Ousmane Diagne moo fëgg dënnam ne Barthélémy Dias li ñu ko def décision de justice la, te décision de justice ku mu dal sa kaw ma appliqué ko. Du ma ko wax.
Waay.
Dal na ci kaw patron.
Nu mu dalee ci kaw patron?
Nee na nañ te justice nee nañ ko àtte.
Mais justice fan la waxee nañ ko àtte?
Dégg yow, anéanti nañ àtte bi.
Waaw, mais dañ ko war a àttewaat.
Lu ci topp? Du loolu
Loolu nga wax, mais bu ne justice dañ nee na dañ koy àtte.
Àttewaat kon. Ak àtte.
Mais nag temps justice.
Waa léegi nangu naa àttewaat, comme àttewaat du àtte.
Waay.
Àttewaat lan la?
Àttewaat àtte la kañ. Àttewaat àtte la. Mais ni nga ko bëgg a waxee nii, comme dafa mel ni lu ne këtt ne jonn lu ñu war a def te defuñu ko. Alors que demeewul noonu.
Léegi lu ko empêché, lu ko empêché pour ñu def ko? Kon lu tax xaaruñu Barthélémy Dias? Kon lu tax ñu accéléré bu Bart faram fara fat fat fat?
Fan la ñu accéléré bu baat?
Bart jëluñu ko assemblée, bëggoon koo taxañ génne ko maire Dakar ngir lan? Décision de justice.
Mais moom Fekk àtte nañ bu yàgg ba mu daanu.
Waaw, kii ne la àtte waatal.
Mais àttewaat dafa am yoon ngeer.
Ban yoon la am?
Comprendre loolu dégguñu La yoonu justice bokkut ak yoonu kenn.
Ban yoon?
Le temps de la justice bokkut ak temps ni nga xam te moom mooy nit ñi.
Léegi lu tax Ousmane Diagne léegi lu tax mu accéléré lii?
Moom moo ko accéléré.
Ah waaw, du ma déggoo li mu la wax léegi. Didier Badji, déggoo ñu ne Ousmane Diagne def na réquisition, dégg nga ko?